Politique lañu indi. Ñu bàyyi la rek nga présenté wu, mais aussi nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Maa ngi lay fay, sëñ Xale, di nuyu ñi ñuy seetaan, di leen jaajëfal. Bismillah.
Ça gis nañu Assemblée nationale, mun naa ne démb la, je pense bien.
Barki démb.
Ñu ngi doon voté li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi nga xam ne kii di Amadou Ba moo ko proposé foofu si Assemblée nationale. Ñu doon ko voté. Gis nañu majorité bu Assemblée nationale jot nañ voté boobu la loi. Ñu bëgg rek nga indi sa réaction ci décision bi nga xam ne ñi di député yi nga xam ne ñoo nekk foofu sa Assemblée nationale moom lañ jël ngir mën a abroger boobu la loi, mais de manière partielle.
Waaw, xam naa mën nañu bañ a wax abrogation partielle parce que kon dafay nekk beneen loi, mais loi d'interprétative la, maanaam dañ ko interpréter. Li nga ci gis sax mooy dafa mel ni démb le 2 lañ nekk di 25, muy 2025, le 2 avril 2025, mais dafa mel ni ñu ngi 13 mars 2024 parce que boobu lañ tegoon loi bi. Maanaam li tax ñu taxaw ci, boo xoolee sax ni ñu ko programmé ba ku mel ni Tafsir Thioye di wax ci problème mu date bi, jàpp ne dañu antidaté, mais loolu mooy date bi parce que da ngay interpréter, da ngay teqatle li nga xam ne maanaam moom la ñu defoon ci loi bi, li nga xam ne dañ ko lëmas ci biir te waru cee bokk. Maanaam loolu la ñëw laaj assemblée, maanaam loolu la ñuy wax proposition de loi. Bu ko député defee, bu doon président, projet de loi lay nekk, mais proposition de loi boo xam ne d'interprétative, muy dañuy teqaatle. Lan la ñuy teqaatle? Muy lu ci bokkut, mooy dañuy jël lépp sa mbërtal ko ci biir, wax ne bépp motivation politique dugal ko ci. Waaye ca bañ koy def, ñoo xam ne waa Pastef dañu cohérent ci seen bopp, ndax bañ koy def, dégg nga li Ousmane Sonko wax bi mu génnee, nee na saa su nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR kuluna yi, ñoom ñoo doon wax amnistie, amnistie. Moom mu ne leen bu leen mbir mi tollee noonu, nañu dem def non-lieu, ku ne ñibbi. Ñoom ñu ne amnistie rek. Mu ne te amnistie bi ça nous profite. Boo déggee le mot ça nous profite, mooy mën nañ ci doxee ñoom waa Pastef génn ci kaso bi, parce que ñoom lañ tëj kaso wala yu demee noonu. Te ñoom ki leen taqal, duural leen, tuumaal leen ba dugal leen fi, jaay leen doole, teg leen fa, moom moo xëy ñu tegal ko loo xam ne mënatu koo résoudre. Loolu tax moom mu ne ci we jàmmal réew mi ngir am jàmm, donte ne jéem na lu mu man ngir toroxal réew, waaye bi mu demee ba xam ne mbir mi ci kawam lay këpp nag, comme ab ragal la, heureusement pour ñun, looloo tax mu indi mbir mi. Léegi nag ñoom bi ñëwee ca commission ya ci loi bi foofu, dañu ni leen ko Ousmane waxee, interpellé leen ministre de la justice, bu fekkee ne crime de sang yi ci la bokk, torture yi ci la bokk, bu leen ko voté. Bu fekkee ne dindi nañ ko nag, ngeen voté ko. Loolu la ñu def ci bis boobu. Bu ñëwee ba ca biir nag, ñu ñee indi tànki bukki, daal di ne lépp ci la bokk, xam ngeen ne yéen a ko bokk, maanaam jaxase leen ak askan wi. Waa Pastef taxaw ne bu ñu dara jëlaal, maanaam kaccat ñu ci loolu. Biñ ko defee nga ñoom ñu def voté seenu loi la, ñoom ak lenn ci waa PDS yi nga xam ne tey 25 la ñu woon, à l'exception de Mame Diarra Fam ak Abou Mbacké Thiam, yaakaar naa, ak maire Woré Sarr. Ñett ñooñu yaakaar naa voté wuñu ci waa PDS yi. Loolu biñ ci gisee, ñu ñëw ba fii. Léegi nag li nit ñi war a xam mooy ñi nga xam ne tey ñoo def loi bi du ñu ay cuune, dañoo jubut. Maanaam bu dee xel mu tëggee loi, ku mel ni Ismaïla Madior Fall, kenn mënatu ko laajte ci miim réew ndax am na xam-xam wala amul xam-xam. Loolu mooy géej am na ndox, am na xam-xam bien sûr, mais jub mooy seen problème. Loolu moo tax biñ ko defee ba noppi, nga dégg Aïssata Tall Sall bi Ousmane Sonko taxawee di wax waxu abrogé, moom mu wax leen, dànkaafu leen, ne leen wax ko yomb na, mais jëf ko moo jëf. Effectivement noonu la demee, parce que li ñuy wax loi, bu fekkee da nga ko dindi, dafa am ay conséquences yu muy def yoo xam ne maanaam ñu taxaw rek ci lu Ousmane Sonko waxoon. Ousmane Sonko daf ne woon nañ ko abrogé, waaye ñi ko doon teg xam nañ ne liñ teg daf leen a arrangé. Boo ko abrogé sax daf leen di gën a arrangé. Muy.
Mais maa ngi dégg kii Aïssata Tall Sall mu ne loi bi buñ ko ni ko Amadou Ba bëggee, buñ ko defee ñoom dina métti si ñoom ñooñu le mooy waa Pastef.
Non, ñoom ci ñoom lay metti. Maanaam bu fekkoon ne dañ koo def ni Ousmane Sonko bëggee woon, ba mu waxee abrogé rek ñu dégg ci maanaam mooy abrogé, bu boobaa ci lay metti ci ñoom. Waa Pastef bu dee ay raykatu nit lañ koy, dana metti ci ñoom. Su fekkee ne dañoo def ay crime, day metti ci ñoom. Mais bu fekkee ne defuñ ko te.
Te jàpp naa ne wax dëgg Yàlla am buñ ko defoon du ñu taxaw tey di dëggal seen bopp. Loolu rek dafay am lu muy wane. Mooy comme ni ko député Mayebe Mbaye waxee rek ne leen yéen a am fit nag. Yéen ñu giiñ leen ne yéen a fi rey nit ñi, yéen a fi def lii ak laa ak laa. Yéen ngeen taxaw tey di dindi di def interpréter loi boo xam ne bu paree yéen reykatu nit ñi yéen ay dem kaso. Kon nag yéen kii loolu da ngay gis moom la wolof di wax garambaas, maanaam ñu mën koy wax ci méta punchline la, xaw ma nu ngeen koy waxee affaire. Voilà, noonu la demee quoi. Nga gis loolu xarañ teg suñ baay boobu Mayebe Mbaye ma koy ziar. Loolu rek la député di jariñ, loolu la bépp kuy wax ñu la déglu di jariñ. Loolu nag da ngay gis ne li nga xam ne moom la Amadou Ba def muy rôle député, kooku xaarul rek ne sama kilifa lii la wax wala nanga, parce que tamit ñun ñëpp ay nit la ñu. Li nga xam ne moom la Ousmane wax, waxoon waxu abrogé, lan la ci jublu? Mooy que ñi nga xam ne ñi ngi def crime de sang yi ak ci wet gu mu mën a nekk, ñooñu bu ñu rëcc, parce que ñooñu waruñoo rëcc. Waaye bu fekkee ne yow li nga woote yow ñee tegoon nañu ndëgg sërëx yoo xam ne boo ko defee far sax ñooñu dañuy rëcc, à quoi sert di ko def? Man dama lay jox exemple rek, ñi nga xam ne tey ñoo faat, maanaam faatu Baba Kaana, ay mbokkam jóg ci ndimbalul Amnesty, ñuy jaajëfal doyen Seydi Gassama bu baax, moom mu taxawu leen bañ dem def fi autopsie. Yàlla wane leen ak médecin légiste bu maandu, médecin légiste boobu doublé de expert balistique, nga xam ne moom bi mu nekkee ci yaramu seen mbokk moomu sax ak na mu koy defee, ñu xam nga rek parfois nit ñi dañuy émotif, ñu ne am na kook ci ni mu koy kii yeeg yooyu biñ kee muy wax, mu ne ko man sama liggéey bu ma doon may xotti ba tasaare yaram wi sax dama koy def ngir xam lan ak lan la. Bi mu ko defee mu génne bal boo xam ne tireur d'élite yi ñoo koy yore. Xam nga dafa am ay munitions yoo xam ne loolu tamit mu yóbbu ñu ci munitions yi nga xam ne moom la ñu commandé woon kii ñuy wax colonel xaw ma Adama Gaye, nekkoon présidence, réceptionné ko à la présidence, luy tolloog 7 millions de munitions, ay 5 ay 5,56 ak ay 7,62, di ay munitions yoo xam ne nii pointu yoo xam ne dara taxaw te yooyu ñu gis ko ci.
Kenn xamul fu mu mën a jógee.
Léegi nag lu mel noonu moo faat Baba Kaana ci niñ koy waxee. Biñ ko defee ñooñu ñoom dañu dem am sensu dem def plainte, mais plainte boobu ñu def ubbi tey amnistie bi daf ko fi jële. Léegi boo ko abrogé ñooñu dañuy rëcc. Moo tax kon li nga xam ne moom la Macky Sall defoon baaxul, ñooñu dañuy rëcc, waaye li Ousmane Sonko waxoon rek suñ ci yemoon dafay rëcc. Foofu nag la mbir mi di ñëw. Léegi nag Ousmane, man dama jàpp ne saa su nekk bu ne yonent, saa yi li muy faral di wax rek yonent bi mooy royukaay, mais lu mel noonu xaw na dal yonent bi ci dem ànd ak jullit yi wan leen ne day dugg Màkka, dañuy aji, jullit yëpp préparé ak ni ñu nammee woon Màkka ñëw pour aj, mu ñëw situation bi soppiku. Mais bi mu taxawee ne dañuy delluwaat, gars yi nanguñ ko dégg. Dafa mel ni day comme niñ koy waxee, bu doon waxinu jamono tey ma ne dañoo samp. Il a fallu que mu taxaw mu ji nga xam ne mel ni rek lim leen digal dañ ko dummóoyu, effectivement nañ ko waxee ni mu demee. Il a fallu que soxna suñuy wax suñu yaay Ummu Salamata ñëw ne ko yaa Rasulallah, ñii yow rek lañ bëgg, sumil sa yérey armal, solaat sa yére ya nga yoroon rek, boo leen wanee ginnaaw ñu topp la. Effectivement bi sallallahu alayhi wa sallam defee loolu nit ñi topp ko. Kon da ngay xam ne ñëw nit ki li am solo mooy li sëñ Cheikh Gaynde Fatma doon wax, mooy li ngay wax na nga ko nar. Waaw, léegi man bu ma naree nangam gis ne lii may yor baaxut ci réew mi, mais est-ce que dama koy def, est-ce que dama ko war a def wala dama cee war a dellu ginnaaw? Léegi nag nit ñi bëggoon mu def njuumte, koo xam ne sa njuumte lay dund. Man lu fait que waa APR taxaw sax naan defal nangam, ñooñu lu ñu digle bàyyee ca gën, lu ñu tere defa ca gën.
Mais est-ce que am nga yaakaar ci actuel ministre bi, ministre de la justice bi? Parce que gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko assemblée gannaaw bi ko député yi ne, parce que gis naa ko ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké mu ngi ko doon wax ginnaaw voté nañ loi bi, wala bu ñu voté loi pare mooy lendemain bi ci boppam arrestation war na mën a tàmbali, ndax ñoom xam nañ bu baax wala ñi fi newoon xam nañ bu baax ñan ak ñan ñoo doon rey ak ñan ñoo doon joxe ordre yi.
Waaw, xam nga nag man dama d'accord ak ministre bi, d'accord it ak Cheikh Thioro, waaye dinaa wax Cheikh Thioro ne ko nit ki boo ko yokkalee cere, maanaam booy reer ba mu yàgg nga ñëw dolli ma cere ju dul jeex, maanaam may reer ba reer bi di jeex nga dolli cere ji, waaw da ngay yokk ñeex mi nag. Ministre de la justice faaw ñu jox ko ay moyens yu mu defee loolu, te loolu mënu ko. Ñaata magistrat la ñu am ci Sénégal? Matul 530 ci 18 millions 300 d'habitants. Minimum war nañu am 1500 magistrats. Waaw, minimum laa wax. Loolu bu ñu ko amee kon tey damay xaar ci ñoom député yi, ñoom loolu ministre fonction publique am na ci wàll, mais finance am na ci wàll, premier ministre am na ci wàll, président de la république am na ci wàll.
Man damay d'accord ci li nga xam ne moom la Ousmane Diagne wax en tant que magistrat, parce que looloo tax tey ñoom ñu ñëw ba tabb ku mel ni Ousmane Diagne, parce que dafa traversé ñaari régime. Lu tax mu traversé ko? Bañ lu jubadi, bañ ku ko def pression wala defloo ko lu jubadi moo ko tax a bañ ba bañam ñu bëri profité ci ay gor ñi ñu yegg si fii. Ñoom ñu ñëw woote ngor, woote jub, jubal, jubanti. Gisuñ ne war nañu, gisuñ ko gën a jub kii teg ko fi. Kon li mu wax dëgg la, moom mosut a bëgg ko teg pression wala di ko def loolu du yoon, kon du ko tegaate. Effectivement noonu la demee. Waaye bu fekkee diggante doxal yoon daf koy def. Léegi nag bis boo xamee ne yaa ngi ko boo defoon li nga war a def tey bi ñuy voté budget bi, ngeen ne budget bi de 6000 nangam milliards la, justice day am na ci nangami milliards. Tey ma joxe exemple, bu doon 100 milliards la ñu votel ministre de la justice, ñu ne ministre de la justice pour mu mën a recruter, mën a am moyens yi mu war a am yëpp, il nous faut 300 milliards. Député yi ñoo ne ñoo mën ne gouvernement soo boolewut ci budget bi fexe ba justice am, te justice mooy li nga xam ne tey mënul ñàkk ci dëkk, nga fexe ba mu am mat li mu war a mat, du ma ko laal. Su boobaa état bi dafay revenir aat. Loolu mooy doole député. Moo taxoon booba ci Ousmane Sonko bi muy dem ci législative yi, mu ne woon ñiy gëmloo ne mënuñoo wàññi, mën nañoo wàññi. Maanaam ci élection ay député yoo xam ne assemblée buñ taxawoon ne njëg sàngam day wàññeeku, day wàññeeku, budget sàngam ministère sàngam moo ciy am, day am, parce que ñoom ñee exécutif lañ, état bi moom dañ leen fi teg pour ñu doxal, waaye dañ fi teg ensemble ngir ñu leen saytu ak wax leen fi nga xam ne tey fa la ñuy war a gën a farata ji. Loolu nag boo ko defee, lii ñu def rek doyut. Lii ñu def keroog ci yokkal cere ji la bokk. Maanaam tey bu melee lu parquet financier bi ñu ne la bu xasee ëpp 50 milliards, 50 millions foofu la jëm, nga xam ne dañuy gën a surchargé yi fi nekk ci dossier, kenn xamul nu mu toll. Nga indiwaat léegi dossier boo xam ne am ne loi d'interprétatif bi day gën a indiwaat ay nit jàll leen ci biir. Kon dañuy fexe dolli ñeex mi. Ñeex mi nag man am naa ci li ñuy wax proposition, muy que xale yi jàng bari nañ te ñi jub bari nañ. Boo xoolee te ndaw ñi daa mel ni sax ñoo gën a jub, surtout ci magistrature bi. Ñi fi def ay ràññeeku yëpp ay ndaw lañ, muy saaba si fay ay siis coon ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ginnaaw loolu la ak nit yu ragal Yàlla. Léegi ginnaaw loolu la war nañu war a waxtaan xale yi nga xam ne war nañu duggaat dugg ci ENAM wala dem ci magistrature bi, ñu xool, parce que am na payoor goo xam ne moom lañ leen war a fay, te bu ñu leen jëlee dana diis. War nañ mën a waxtaan ak ñoom, nga xam ne seen salaire mën nañ koo yokku ji, ñu jël ci ñu bëri, waaye ci lu état bi àttan, ba pare ñu am nombre bu bari. Parce que bu fekkee ne liggéey bi dafa bari ba tax na loolu moo tax ñu lay rémunérer ndax loolu, maanaam di la fay ndax loolu, su liggéey bi wàññi ko, kon bu naree wàññi kon war nañ ko wàññi. Waaye réew mi dafa laaj kenn ku nekk sacrifié wu, ba ci ñi nga xam ne ñi nga am ay avantages yu dul jeex, même nekk sax ay magistrat jamono bii, am na ci ñoo xam ne man dama gëm ne seeni avantage dañ ko war a wàññi, recruter ci ñeneen, jël leen bu ñu toogee ba jamono gën a neex, parce que d'ici peu Sénégal dafay neex. Am nañ ressources yu ñu dooleel, mais dañu am problème mu justice te dañu war a jukki lu bari. Loolu nag il nous faut ay magistrats yoo xam ne tey minimum tey war na ëpp, war nañu indi recruter waat 1500 personnes. Man loolu mooy li nga xam ne wala lu ko jege, bu dul 1500 personnes di 1200 personnes au minimum. Bu ko defee mu gën a jëm kanam. Waaye mënagoo forcer kii ne ko da nga ma defal li ma bëgg parce que dindi naa lii, dindi naa lii, ne dafay def ak rythme. Bu fekkoon ne bu ñu jëlandoo, bu ñuy taxawee at mi yëpp 10 nit lañ ciy àtte, mais àtte bi jaar yoon, mieux vaut ñu def loolu que di àtte 1000 personnes yoo xam ne mën naa bañ a jaar yoon wala ëllëg, parce que koo def vice de procédure ci procès am ak yooyu, may nga ko doole. Te Yàlla dafa may suñu avocat yi dañu xarañ, ñoog juge yi gengente la, ñoog procureur yi gengente la ak yooyu, bu ñu convaincant, parce que tamit wax la loo xam ne mënoo koo teggi. Boo ko defee d'ailleurs sax, bu nit ki defee ay recours fenn wala mu def appel fenn laay wax ak yooyu, mën na dem ba CEDEAO wala mu dem ba Nations Unies wala loolu, te du jekk mukk ñuy xool xoole Sénégal comme pays de non droit ak yooyu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun dañu woote woon jub, jubal, jubanti. La meilleure manière boo wanee ne yaa gën sa noonu mooy fexe ba bañ koo niru. Kon dañuy comprendre sénégalais yi wax ni, mais lii nga xam ne moom la ministre bi wax, moom laa ci laa ànd. Léegi nag par contre nag am na ci ñoo xam ne Di wax ci penc mi wax loo xam ne di fen, doo wax lu dëgg wala wax loo xam ne day boot indi boddi konte ci biir xeet, ñu yóbbu la ba noppi jékki-jékki bàyyi la. Am na koo xam ne 3 semaines mën naa jël kaawu Ameth Ndoye def lu franc grand.
Waaw, mais si kaw Ameth Ndoye moomu noonu dem ci xaw a taxaw tuuti, parce que gis naa ko mel ni aussi suñu activiste mu Abdou Karim Gueye fan yi man bon ñenn ñi laay wax sax, surtout ñun ñu bokk Pastef, ñu wax ni xàmmeewuñu ko ndax bon position bu mu jël àndul ak Pastef, moo tax ñenn ñi ñi naan waa ji dañ koy financé wala dañoo gëm ni waa ji loolu jukkoom la, ndax bu gisee ni que ni intérêt am nekku fii, day nga gis mu fippu mu dem ànd ak ñeneen. Parce que boo xoolee démb ñu mu doon xeex, ñoom la wëlbati ko ànd ak ñoom.
Waaw, non, moom nag moom mooy xool rek boppam, mais man dama jàpp ne àdduna ñëpp seen intérêt moo leen tax ak mu aju ci lan nga xam lan mooy sa intérêt. Est-ce que sa intérêt, man dama jàpp ne nit intérêt mooy jub, nit intérêt mooy dëggu, parce que avant tout man àjjana laa bëgg a dem te sama intérêt bépp mooy dem fa ak na ma fay demee. Léegi nag boo defee lu waroo sa bopp ak weddi sa bopp, dama lay bàyyi rek. Gis nga mbonuk Abdou Karim Gueye bu bonee dafay feeñal suñu baax. Xam nga li waa ji di wax Pape Cheikh, ñi sa jub gi njub gi di fàttali seen njubadi gi, du ñu bëgg lu may nga bàyyi sa yoon. Xam nga nekk ci mbir, bokk ci ñi ci xeex, def ci li nga ci def, dem ba yegg si fii, defuñ fi lu tax nga leen di xeeb, ngay génn jëfur bay saaga wala di xaste di wax loo xam ne te yow xasit nga à la limite mënoo ne yow ñoom loo leen jox rek delloo nañ la ko. Bu fekkee ne réew mi la tax di kii xeex nga lu leen profité, waaye bi ngay xeex kenn seetaanu la, bi nga tawatee dañ laa faj. Kon ñooñu dimbale rek lañ man. En tout cas moom bu xoolee yii mu daan def, su ko daan def ak ci jamonoy Macky ak bu koy def ci jamono yi, loolu rek rupture la. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk. Li ma doon wax sànq ci Ameth Ndoye mooy kaawu lu franc grand nga xam ne dawal sans permis ba pare fiir ci nit, yow ñu àtte la ngay jël 3 semaines. Man sama rakk dawal na benn waaye ko vidéo parce que ay nit a dugg ci ginnaaw oto bi, transport en commun lay def, di def ay seeni jeu di kalaw kalaw yi seen ay tànk, ñu filmer ko yóbbu ko àtte ko 3 mois lañ ko tëj kaso. Man mii magam sax bi ci biir kaso bi la ma woowee, baal ma àq la ma njëkk a wax, parce que jàpp na ne man yooyu ci incivisme dama koy dénoncer. D'ailleurs biñ ma ko waxee sax mënu ma cee ñaax, mais ma grande surprise ñu àtte Sidi Diop yorul permis, ñu bàyyi ko noonu mu ñibbi. Ameth Ndoye ñu jël ko 3 semaines. Sama rakk dawal, Ameth Ndoye amul permis, sama rakk am na permis. Ameth Ndoye amul yeneen kayit, sama rakk am na ko. Ameth Ndoye fiir it, sama rakk fiiru nit, sama rakk di fiiru mu ñu dóor ko 3 mois, kee ñu koy dóor 3 semaines. Yenn yi sabotage lay niru.
Te fekk na je pense fekk na mu tëdd ko wala.
Waaw. Xawma sax des na fa tuuti, mais pen maanaam nañ ñu wax loolu du justice, loolu leneen la. Loolu
Mais est-ce que nekkul influence nit kese joué aussi maanaam nit am na tur.
Waaw, am na non juge nag bu demee ba nit ki pour man nit ki am tur sax ci moom lañ war a def daan yi pour ñëpp mu nekk exemple ci ñeneen.
Waaw, ñëpp def exemple si
Sama rakk bi nga xam ne ci lañ war a gën a def clémence parce que kenn xamu ko.
kenn xamul.
Loolu mooy li nga xam ne moo am, parce que loolu impunité lay tijji. Moo taxoon ci jamono boobu ma ne ki bàyyi Sidi Diop moo dammu tànk ki Ameth Ndoye fiir, ki bàyyi Ameth Ndoye ñeneen ñi fii sa papa yi dawa xaw ma mandi xaw ma nangam ba rey nit, kooku participé na ci li leen rey, parce que bu ca defoon lam ca war a def amaana du def noonu. Foofu laay waxe ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da ngay gis yenn jëfin yoo xam ne da nga naan ñi koy def dañuy saboter, mais loolu mënoo koo gàcc ministre de la justice, parce que ministère bi mi ngi yem ci moom diggam ak parquet, te parquet ba mu waree jàppi jàpp na. Léegi nag bu benn juge waree taxaw àtte ak ultime conviction, alayhi salaam bi ahkamil hakimin, bu la wóoree li nga àtte du dëgg, mais yow mal xiyam boo demee ci sa borom tamit, ah yonente bi ne woon na àttekat yi ñett la, ñaari safara lañ jëm. Te jàpp naa ne inna wa'dallaahi haqqun, maanaam yonente bi moom lépp lu mu wax it in huwa illaa wahyun yuuhaa, inna wa'dallaahi haqqun, waaye in huwa illaa wahyun yuuhaa, lu mu wax suñ borom ak ko wax. Nee na ñett ñi ñett lañ, ñaar ñaa nga safara, ki xam ba noppi àtte lu du dëgg, wala ki nga xam ne xamul di àtte. Ki xam dëgg àtte liy dëgg koo koy dem àjjana. Safaan bi nag wala xiyaas bi la yéenewu ma ko kenn, waaye ñoom ñoo war a toogaat. Beneen mbir mi liñ ciy gendiku mooy dafa mel ni xam nga li ma dama ne Ablaye Wade ak Ousmane Sonko dañu am lu ñu xaw a similitude, dañu am lu ñu niroo. Maanaam ñi leen gën a bañ, li ëpp ci ñu leen bañ mooy soi-disant intellectuels yi, ñi jàpp ne dañu dañ réer, waroon a mën a gindi askan wi. Ñooñu ñoo dul bëgg changement, day mel ni ñooñu ñoo leen di bañ di leen saboter. Mel ni genre da ngay gis ñoo xam ne dañuy saboter pour di wane ne defal na kee daan def. Dama ko ci xaw a njort, sama njort day xaw a ñaaw ci yooyu moo tax.
Mooy mos dem bu gars yi di wax fan yii rek. Comme si gars yi buñ toogee Bu ñu toogee, ñoom loolu lañ ciy gis quoi, bu ñu amul intérêt si ñi rek dañ leen di xeex.
Waaw, ñoom xam nga waa ñoom dañoo jàpp ne xam nga ñoom dañ doon nguuru. Ñii nag nit ñi leen mos, ñoom mosuñu de, parce que li ñuy di nekkee du nguur. Bu ñu la waxoon situation yi ñenn ñi di dund, am na ci ñoo xam ne seen salaire sax dañ ci renoncé wu une partie. Ñooñu nekkuñ di nguur. Tey président Diomaye tey bu lay romb da nga gis mu wuute ak ni Macky Sall bu la daan romb. Les ministres bu ñu lay romb da nga wuute ak bi la ministre yi daan romb. Tey ñooñu nekkuñ di nguuru, dañu xam ne ak bokkeef lañu yore, mooy li nit ñi bokk di ko doxal, di ci jaamu Yàlla. Pour man nit ñee leen mos. Léegi nag mos naa ko, neex na, doo ko bàyyi. Koo xam ne daf la delloo sa bopp. Tànk yii ñu taxawee nii, li tax ñoom ñuy wax loolu ak di dañuy caricaturer rek. Mais nag koo xam ne yaa ngi woon ak moyens yëpp, dëkk di ko fenal ak ko sosal, nit ñi bala fa ànd ak moom. Boo yaakaaree ne moom moo jiite yor moyens yi, nga bëgg a taxaw continuer ci li nga doon def, da nga am problème. Dañu war a leen rek moo mën a am, mooy ñi jiite di def ci fi tappale. Mais fekk ñi ngi ci lii, askan wi di leen gën a wóolu, di leen gën a doyloo.
Mais ci wàllu nguur boobu noonu dañ ci war a taxaw, parce que gis nañu ñii di waa FMI génn nañu fan yi doon wax que ni dafa am dette cachée boo xam ne ñi fi newoon bàyyi nañ ko fi. Tey rek xaw ma démb maa ngi gis benn membre APR ñu ne moom la waa FMI, moom moo bind bataaxal waa FMI pour ñu ñaan audience pour ñu mën a justifier boobu dette cachée bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy tudd. Lan nga si?
Xam nga dafa am lu ñuy wax loi portant sur la transparence la ñuy wax, yaakaar naa 22 2012 lañ ko voté. Maanaam ci Abdoulaye lañ ko entamé, mais ci Macky Sall lañ ko voté, ci jamonoom lañ ko yeggalee SFE ko. Maanaam dañu ne képp koo xam ne am nga mandat, am nga 3 weer, maanaam gouvernement bi, IGF def benn audit, xool li fi nekk wala lan nga fi mandat bële lan la fa bàyyi ak mandat bi lan la fi fekk. Mandat lañ wax, waxuñ nit. Loolu bi ñu ko defee 2019 dañ ko waroon def, defuñ ko, te Macky Sall ko tey. Te loi bi daf ko loolu rek déjà haute trahison la, parce que yoo ne woon d'observer comme de faire observer scrupuleusement bi ngay waat, te yaa ko noonu je jure de remplir fidèlement la charte de président de la République du Sénégal. Loolu bi mu amee kon def na haute trahison muy 2019. Mais bi ñëwee ba 2020 dafa jël recette 2020, bi ñu demee 2021 gàcc ko ci, parce que xam na li koy xaar. Ousmane Sonko nee woon na kii falu ji 2024 fay ay lakk la fi nekk bu ngeen falaatee Macky Sall. Mais moom dem na ba amatul marge de manœuvre, mais jël ay société di leen defal ay lettre de garantie, di leen dooleel, parce que moom mënatut a lépp, plafonné na, mi ngi woon 74 % 2021. Xam na ne loolu chiffre yooyu dootul tax nit ñu leen, moo tax mu dooleel lu mel ni SOGEPA, kap fexe ba jox ko loo xam ne day mat ay 800 et quelques milliards, mu lebal ko, mu fexe ba lebi 340 milliards. Noonu la def Petrosen, mu leb Woodside 840 milliards ak yooyu. Mais noonu la def tamit AIBD, mu leb 325 milliards. Noonu la def SAR, mu leb 500 et quelques milliards. Yooyu yëpp bu ko doon def, loolu moo ñu indi fi ñu nekk. Mais man dama jàpp ne ci wet googu même FMI sax man dama leen ciy joxañ baaraam. Man pour man ay complice lañ may saf wala ñu irresponsable. Parce que nag effectivement, parce que nag man mënuma d'accord.
Guy Marius Sagna maa ngi dégg mu ko doon wax.
Xam nga ñu ngi fi doon wax ci jamonoy waat di ñu wax Alexis Saoura kaaw nangam, est-ce que Macky les mêmes pratiques defu ko lu ko raw sax? Pour man bu fekkee ne yow da ngaa nekk na ay expert nga am ci sa biir di xayma yenn réew pour ñenn, benn réew pour ñenn ñu wóolu ko wala yow nga wóolu ko di ko jox, moom mu mën a tronquer ay chiffres ba ñu yegg si foofu ñu tegal la ko. Maanaam da ngay gis ne moom dafa am responsabilité. Moo tax benn instant mu ne faaw mu xaar Cour des comptes validé li IGF wax, parce que li nga xam ne moom la IGF wax, moom la Ousmane Sonko wax, li Ousmane Sonko waxoon sax, li IGF waxoon sax, Cour des comptes dafa gisaat lu raw loolu, gisaat na lu raw. Bu fekkee ne ci wàllu l'argent bi disponible woon, nga xam ne mi ngi nekkoon ci ay cent et quelques milliards, kii gisaat na leneen loo xam ne daf koy yóbbu 104 milliards, dolli ko ci muy 277 milliards. Loolu gisuñ ko woon. Te wax na leen ne kon mi ngi fee, nekkul ne waa ji l'argent disponible plus de 100 milliards rek la, mais plus de 200 milliards, daanaka jege na 300 milliards. Xam nga kon loolu gis nañu 277 milliards. Waaye noonu la waxee it jox Ousmane Sonko dëgg, ne ko li Macky Sall ne woon 5,4 déficit bi, yow nga doon wax naan mat na 10, Man dama lay confirmer sax ëpp na ko, c'est 12,3, 12,36. Ñëw ba tey ci fi nga xam ne fa la ñu waroon a plafonné yam fa, muy li Macky Sall waxoon naan ay 74% ak ay 70%, Ousmane naan c'est gérable. Ousmane ñëw ne mat na 80%, alors que mi ngi ci 99,36 yaakaar naa. Loolu yëpp dañ ko confirmer. Léegi nag ñoom bu ñu xëyee wax loolu, man dama jàpp ne bu leen neexee ñu saisir FMI après ñu wax. Mais loolu ci fan la jëm? Nekkul benn nit buñ naan la am wala naan gouvernement Sénégal lañ lay wax. Bi nga fay jógee yow ministre, da nga bàyyi joxante ministre ay lenge, passation de service, directeur yi def noonu, ñooñu kayit yooyu la ñuy yor. Léegi nag am na leneen luy war a xaw, leneen loo xam ne bés buñ ci taxawee loolu dana am confrontation. Dañ naan ah yow kat Abdoulaye Daouda Diallo, yow yaa géré woon sàngam ba sàngam ba sàngam, kaay wax fii. Léegi bu boobaa yow da nga ne ah fii laa ko yemale, lii ak lii laa ci def wala lii ak lii nangam. Ñoom bu ñu yàkkamte. Léegi nag loolu ñoom dañuy politique, maanaam dañuy toog pour xam nga Ousmane dafa ñëwoon wax ñu ne ñi ngi xaar Cour des comptes. Bu Cour des comptes waxee ñu ne ñi ngi xaar FMI, FMI ñëw wax ñu ne dañ leen taxawaat waxaat, amul benn problème. Baleen ci loolu, ci loolu lañ nekk. Loolu day tax askan wi di gën a lii rek moo lay wan ne ñoom liñ naan mos dem ñiy waajaguñ bay dem, waaw, parce que askan wi dañuy gën a comprendre.
Bon, dañuy taxaw aussi ci discours ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii sa bu ñuy def tey jii si fête de l'indépendance bi. Defoon na démb aussi discours. Gis nga aussi cohésion bi nga xam ne mu ngi ko doon woote, jàmm bi nga xam ne mu ngi ko doon woote ci réew mi. Mais aussi mu ngi doon woo Sénégalais si jub jubal jubanti bi nga xam ne sànq yaa ngi koy tudd. Bàyyi la nga xoos nga joxe si sa xalaat.
Waaw, xam nga réew moom gis nga démb li mu gën a taxaw muy rationaliser, maanaam discipline financière. Loolu dafay lu am solo. Démb maa ngi rek déglu kii bi mu njëkkee nga xam ne dafa jaajëfal ñi nga xam ne mooy l'armée, masawu ñi nga xam ne dañu tëdd, te masawu malaat dafa baax ci kii, waaye njukkal ñi nga xam ne ñoo doon woor. Yàlla dogal nag ñu am ren ñëpp di woor yorandoo, muy jullit yi ak suñ mbokki chrétiens yi ñu daje, ñu di leen jaay di ñaan barke bi yëpp wàcc ci ñooñ. Waaye da nga gis ne li nga xam ne tey mooy finance publique locale surtout mu taxaw ci fay ci 70 milliards ba noppi mu yaxan sakkan. Xam nga malgré lii fi Macky Sall def, ñu fekkoon pays en ruine, li nga gis ne noonu lañ def ba man cee génn rek, te lebuñu FMI nag ba léegi lebaluñu, te teewul ñu ngi ciy génn. Kon dafa bari lu ñu daan sàcc ak a njuuj njaaj lu ñu sakkanal. Man gisin woowu gis naa ko ci muy yorin wu sell. Loolu mooy 70 milliards, mais BTP mu dugal ci 62 milliards. Taxawaat waxaat la waxu 3000 fermes intégrées muy ZAC, maanaam coopérative agricole communautaire au lieu de DAC. Te loolu tamit muy DAC Prodac nga xam ne mu doon lu xarañ lu baax loo xam ne boo gisee brochure bi da ngay xam ne lii mën naa développer Sénégal. 300 et quelques mille emplois la doon am, mais ñooñu dañoo jubut. Loolu mooy wax ci. Léegi nag président bu ñëwee, dama ko waxoon ci li mu génne woon daaw bi ñu taxawee loo xam ne ay milliards yu bari pour mbay mi, dama ne 100 milliards u Diomaye moo gën 300 milliards u Macky, parce que 300 milliards u Macky su ko génnee maanaam plus de 80% mën naa naax saay, mën naa dag damm ci ay poste dem, comme li xew rek ci Prodac bi, 300 000 emplois amoo sax 3000 emplois yu mu créé. Xam nga loolu yëpp détournement la, kenn xamut lu muy niru. Nga gis ci yorin wu bon ci Prodac boobu nga xam ne yeggoon na ci ñu war a exécuter benn marché DCMP, direction des marchés publics, 5 milliards lañ soxla woon, ñu ne leen li ngeen andi jubut, ñoom ñu contourner ko dem fële tur bi la ARMP bi Sayer ñaa jiite woon, au lieu de 5 milliards ñu jox leen 29 milliards. Kuñ bañal 5 milliards ndax ñàkk jub nga jox ko 29, moom mu ji jiite ARCOP. Yooyu yorin yooyu doxalinu président Diomaye da ngay gis ne ci wàllu jub ak jubal jubanti mais ak yaxanal tax nañu am lu bari. Moo tax foofu mu teg loxoom, ñun njiit yu jubadi rek lañ yàgg am. Moo tax foofu mu teg loxoom muy discipline financier, maanaam ci wàllu yorin. Loolu yaakaar naa ne mooy li nga xam ne bu ko président réussir, Sénégal réussir ko, at yi ñu jëm atu naataange lay wéy di nekk. Ndax suuf loo ko jox mu jox la, delloo la ko. Ndax suuf joxoon nañ ko ceeb bu baax.
Ndax ceeb bi bu baaxee waajaloon nañ suuf si ba mu fertile, ndax joxoon nañ ko ñu ci waroon a dem tey muy ay tracteur mu dote ko ay moyens yi ñu ko war a def. Bu amee fan lañ ko dugal? Loolu ñàkk a dugg fa mu daan dugg moo tee suuf jox ñu lim ñu doon jox ba tax ñu doon jéggaani 1 400 000 tonnes ci koo xam ne da nga doon wax autosuffisance en riz bi Abdoulaye Wade bàyyee fii ci jamono bu avant Macky Sall di ko lancé, ñun ñu ngi woon ci 630 000 tonnes. Yow nga yor ko ne da nga bëgg autosuffisant ba pare far di importer lu doublé fi nga nekkoon 2017, maanaam 1 400 000 tonnes maïs noonu. Nga xam ne loolu boo ko doon àpp tey mi ngi jege ay 400 milliards yi tuutee ko manqué. Léegi nag loolu bu fekkee yaxanal nañ ko, fexe bay li ñuy dunde, kal ko foofu ci li nga xam ne tey li ñuy wax les fermes intégrées. Ku ko wax, wax xale, mais wax jigéen. Sooy wax jigéen ci tool mooy li nga daan dégg ay tool tokkoor, tool yu soriwut, mais xale yi di équipé wu ba nga xam ne léegi kiy bay ak ki nekk ci entreprise am ñooy yem. Doo gis baykat bi di ko jàppee wala kaana. Loolu buñ ko defee dafay delloo siwaat ci suñ biir ba pare dafa laal. Xam malgré Sénégal mi ngi xaar ci wàllu ressource ak yooyu, mais ci li ñu compté mooy bay di dund. Boo bayee waxuma la xalaat naan da ngay importer sax, mais da ngay mujj exporter. Moo tax man foofu dama ci am xel mu dal le fait que président Diomaye doxe ko. Te biñ ñëwee ba naga ni kuy sa président, président Diomaye, koo xam ne kan mooy premier ministre, ñu ne la Ousmane Sonko, ku liggéey ci impôt 15 ans lekkoo fa fukki dërëm yow moomut, ba pare président biñ fal nga ne kii moo la gën a jub. Ah mais man bu ma nit ki waxee loolu, man lan laay séentu? Ma gis ko muy doxal ba baleeg ci njub, mais lu may séentu lu may ne alalu Sénégal dafay yaxan. Te yaakaar naa ne mbir yi moom c'est mathématique, ay milliards li mu mën a defar boo ko jëlee rek dugal ko fi nga ko war a def, fexe ba kenn sàcc ci, kenn duubalu ci, mais loolu Sénégal bu jëm kanam la.
Ci pare.
Waaw, non, des na kii ci côté nu mu tuddi courant bi ak ndox mi, affaire yooyu.
Waaw, ñu continuer ci même sujet. Waaw, mën nga continuer wala.
Waaw, ba tey voilà. Ba ci noonu mën nañu xool ci li mu wax ci courant bi nga xam ne plus de 2000 villages ak électrification rurale bu Lamp Sène, li nga xam ne moom lañ jot a électrifié ak yooyu ñu ngi ci war a tox. Mais li nga xam ne tey moom la ñuy wax phase 2 des forages ruraux doog a fekk si nag ak li nga xam ne grand autoroute de l'eau li nga xam ne tey ñu ngi ci war a dem, te loolu doon loo xam ne naal bu yàgg. Vallée fossile bi ku nekk laal na ko, mais da ngay xam ne loo xam ne sëñ Touba sax bokke woon na ko ci li nga xam ne tey moom la doon ñaan boromam. Nga xam ne li mu wax mooy ba xasida gi sax boo gisee lim ci doon wax daf lay yóbbu ci ne, parce que daf ne wa maskani salim minal fujaari, musalal sama waa réew wala sama waa dëkk bu la neexee boo ci jël, mais man waa réew mi laa ci jàpp wala waa kembaar gi, mu musal leen ci ay kàccoor, mooy ay njiit yu dëng, fexe bañ am ay njiit yu jub, jubal jubbanti, waaye kaaraange gi am fa. Mu ne wa mun ala ahli bi maa in jaare, te nga may leen autoroute de l'eau. Sëñ Tuubaa projet de société la yoroon. Tey bu nit ñi ñëwee gis loolu ba war a jële ji autoroute de l'eau Lac de Guiers andi ko ba biir Touba, mais loolu sant Yàlla la ñuy war a wax ak feneen fi mu war a mën a fekk. Te Sénégal li mu am ci ndox, ñeenti fleuve, am géej goo xam ne bu la neexee sax désaliniser ko, mais am ci sa sous-sol ca xóot gaa xóot a xóot ay ci loo xam ne forage moo ko waral. Li mu ci yor ci ndox kenn xamul nu mu toll. Li teen yi war a mën a indi rek nga xam ne napp bi ngay wax rek fii, loolu rek daf ñu sonal. Maanaam ñun ndox buñ ko naanut nandalu, buñ ci naanut nandal suñu jur, suuxat ci suñu gàncax, day mujj ñëwaat di ñu lor. Kon ñun dañoo am problème mu ndox. Kon yii yëpp yoo xam ne nii te loo ko joxit mu delloo la ko. Te loolu gis nga ko ren, surtout lépp yomb. Koor bu daan jub nit ñi di am jafe-jafe, mais ren koor da ngay gis ne dafa yomb, jën am, nga gisaat jën yooyu am muy licence de pêche yi nga xam ne arrêté nañ ko ci Union européenne yi. Mais ñëw ci li nga xam ne mooy légumes yi, saako suppame 2000 francs ak ay jaxuteeg basante ak yeneen yoo xam ne nii pomme de terre bi mel nii, waa soble bi ñëw nii, maanaam kay kulunaa yi kay la seen xol bu neex rek.
Pomme de terre yooyu soble dafa yomb.
Waaye wax dëgg Yàlla am nag ku mer kalaameel Yàlla, Yàlla faral nañu de, te suuf si far na ak ñun waaw.
Moom la de.
Bon, dañuy ñëw taxaw aussi si kaw ki nga xam ne mooy Fa Aïdara. Maa ngi sànq vidéo bi nga xam ne yaa ngi koy tudd.
Waaw, moom de day suñ jigéen, waaye tey dafa def benn njuumte boo xam ne damay bëgg rek nit ñi suñuy defati lu mel ni di sensibiliser, xaj na la ci jublu. Xaw ma nag, parce que damaa gis pratique yoo xam ne dafa yàgg am di ñu porter préjudice, di dal ci suñu kaw ñun wolof yi. Nit taxaw wax lu ko neex. Maa ngi sax jaajëfal kii nga xam ne mooy, maa ngi ñaanal suñ borom defal ko xëy mucc, Aliou Top, nga xam ne am na ethnie boo xam ne pulaago yi, maanaam pulaar yi taxaw porter ko plainte ne daf leen a sàjji xef. Pourtant man mi am naa lu mat lu mu néew néew ñaari plainte yoo xam ne ay nit yoo xam ne ñi ngi wax jaar ñu sàkk ba léegi la réglé wuñ ko. Mais nag ca kulu jamonoy kulu naa la woon, wax dëgg Yàlla loolu dama koy wax. Léegi nag bu amee nii te kooku moo ne génn na baalu, te gis nga li procureur laaj, mi ngi laaj 6 weer don 3 weer yu muy tëdd, te yàgg na fa. Ñi ko fa yóbbu dañoo ñëw biñ njëkkee taxaw, ñoom ñëwuñu, mu metti lool. Buñ jàppee ne dafa tooñ ñu teg ko, amuñ ci problème, waaye it na demee noonu. Lu mel noonu nag gis naa ko ci koor gi, ku mel ni Cheikh Ndiaye bu Soleil Levant taxaw, ku ne mu wax mu ne du wolof, ba ne diw nangam ak nangam la, diw mi ngeen di gis nangam, ne sëñ Touba nangam nangam. Te affaire yooyu sëñ Touba moom wolof la def boppam. Bu fekkee ne Mbàkke Mbàkke moom soninke la, bu fekkoon sant wi ci lañ topp. Waaye bu ñu ñëwee ci santu yaayam, origine pulaar la, waaye nag wax dëgg Yàlla yaayam ab wolof la. Ki jur yaayam muy Buso Awa Mbaye, ndeyam ma Buso Awa Mbaye. Boo ñëwee ci maam maaram it ñu di wolof, comme man mii nga gis Cissé laa sant, sama yaay sant ba santam origine am di ay pël, waaye wax dëgg Yàlla ab wolof la. Boo doon xool tey bi jokk jolante sant yaa fa nekk, waaye li ci des tey boo doon xool li nekk Mandeng ci man, pourcentage bi day minime. Li nekk pël ci man, pourcentage bi day minime. Ab wolof laa ba noppi di dund culture bi. Kon ay nit taxaw naan la amoo, wala ay nit yoo xam ne da nga leen fi daan gis comme li Fa Aïdara def nii. Boo demee ci université fii ñu bind ethnie yi Sénégal am, defuñ fa wolof, lébu lañ def. Te lébu moom mooy lébooy wolof, lébu wolof la, lébu ak faana faana. Léegi mooy li nga xam ne moom la Fa Aïdara def, parce que boo ko kiiyee muy lu am solo nag luñ ko mën a nawee ci yu muy faral di def.
Ku nekk am nga sa histoire. Sa histoire mooy nettali ki nga doon. Ci atum 1960 ci la moom sama bopp, ma samp sama drapeau vert, jaune, rouge ak étoile ci digg bi. Ci bés yu ñu toll, maa ngi am 14 régions. Samay doom ñu ngi toll ci 18 millions. Léopold Sédar Senghor moo ma njëkk a jiite, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall topp ci. Jamono yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy sama njiit. Ci sama suuf am naa ay xeet yu mel ni Joola, Séeréer, Tukulëër, Lébu, Pël ak Naar. Di nga rek.
Waaw, léegi moom dèjà sax mi ngi ne tukulóor ne pël, te pël moo am. Tukulóor moom mooy les, comme nga ne les gens de Dakar, Tekruur moo tax ñuy wax Tekruur tukulóor. Ña fa nekkoon nag am na benn 1549 Koli Tengala impose ci luñ ñu imposé sax nag Haalpulaar, muy képp ku fa nekk da ngay wax nangam. Te loolu yaa mi ngi mel ni Sénégal ñu xëyoon fii rek ñu ne ñëpp wolof la ñuy war a wax. Xam nga nit ñaa ngi wax wolof te kenn forcé wul, mais amoon nay jamono 1549 loolu bokkoon na ci loo xam ne jaar na fi di jàll. Léegi nag képp ku dëkk foofu moom la ñuy wax Tekruur, mu mujj ñëw ba mujj yow par déformation mujj nekk baatu te, mais pël moo am rek boo xam ne ñëpp nag di benn ci muy sama yaay ak lawbe ak yooyu yëpp mën nga leen a dugal foofu. Donte une partie de lawbe yi sax ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy réclamer woo que ne wolof lañ, te nga mën leen ko nangul nag, muy loo xam ne ci lu doon am ak yooyu. Parce que nit moom culture bi ngay yëg ba pare bokk fa am fële yaay mujj doonum njaxas moo xam ne ni mën naa dem ba kii. Mais pour wax rek li mu wax fii, maanaam nag bu fekkee dafa am lu nekk ci ginnaawam comme li daan xew bañ def ko ci miir yi, def ko ci université wala yooyu, mooy tax ku mel ni man taxaw di ko yéjji.
Mais nag tuumaalu ma ko, dafa am lu nekk ci ginnaaw. Mën naa jàpp ne njuumte la muy xamadi. Te bu xamut it dafa war a laaj, loolu amu ci droit, parce que lii mu def ni mu taaroo ni mu rafetee, gis naa sax benn waay ne li mu def yëpp ni mu taaroo ni mu rafetee, yéen lii rek ngeen ci xool. Ma ne ko li mu taamu rafet looloo tax mu bon, parce que da ko def ba pare seppi ci koo xam ne 53% la tey ci Sénégal. Nga xam ne ci càppale sax yu Macky Sall di def 2013 bi ñu xoolee population yi fi am, xam naa bu fekkoon ne dinaa kii sax mënoon naa ko joxe. 2013 dañu ne woon li ñu xool recensement bi nga xam ne moo génnoon dafa nekk 43,7% ñoo nekkoon wolof xeet wi. Bu ñu jëlee ñi koy wax Sénégal yëpp nekkoon 98%. Kon da ngay gis ne xeet wi li koy wax sax moo ëppoon xeet wi, mooy 45% ñi ngi koy wax te doonuñu woon wolof. Léegi nag biñ ñëwee ba jamono bii, am nay jamono biñ koy def recensement 2023, man dem naa ci ba ANSD bind naa leen, parce que dañoo yëgoon ne dañuy génne lébu ci biir wolof, te ñun benn lañu, kenn waruñu séparer, muy lébu bi ak faana faana bi. Biñ ko defee mu bind dégguñ leen, mais biñ ñëwaatee di wax, maa ngi fàttaliku seen waa ji nga xam ne mi ngi teewoon TFM di ko layal, neen dafa am yoo xam ne information confidentielle la parce que waruñoo wax xeet bi lii la ak yooyu. Au lieu à la place de wolof yi nekk 53, parce que man boobu dama ne woon waa ji waxul dëgg, day kàcc. Kon l'ethnie wolof sa 53% moo tax mu ne ñi koy wax ñooy 53%. Loolu du dëgg. Fii ñeneen ñi dul wolof ñi wax wolof, looloo ñu joxoon mu nekkoon 98%. Recensement bi nekkoon 2013 nekk 43%. Kon bu ñëwee bañ cee laal, am na lu xew. Te pourtant man biñ ko defee dajale dajante naa ak ñi nga xam ne ñoo doon def recensement. Am koo xam ne daf ne ma, xam naa boo ko mënoonoo zoom sax mi ngi nii, boo xoolee fii fi taxaw ñu ngi fa kii, mais dana sew. ANSD bi mu ñëwaatee, bi jub jubal jubanti ñëwee, da ngaa gis, xam naa dinaa la ko yónnee après, bi jub jubal jubanti ñëwee da ngaa gis ñu delloowaat ko ci doog ne wolof c'est 53%. Tappale yi gars yi doon def ci jamonoy Macky Sall, parce que jublu woon ci tripatouiller ay élection, ñu yàgg ko def yëfi saay-saay yooyu. Loolu moo tax ñii biñ ñëwee, ñoom biñ recensé ba pare daal di def wax li pour jàpp ne comme tey ci yëfi tappale bi ñuy ñëwee nag indiwaat nañ. Kon bu Fatou Aïdara defaatee même erreur, dañu koy wax rek bu waree génneeti loo xam ne dafa jëm ci ethnie, na ci xool liy dëgg mu wax ko. Tey yii muy wax tey wolof bañ koo tudd def ci lébu, lébu mi ngi ci biir wolof, faana faana mi ngi ci biir wolof, te dañu déggante. Ñaar yooyu képp mi ngi mel ni tey faana faana bi ne xet xet wi aw yet, xet lay wax, li bu naan et, ma naan yet, pourtant dañu déggante. Pourtant boo ñëwee tey ci séeréer am nañu juróom-ñaari dialecte, am na yu déggante wut.
Waaw, séeréer yi dafa bëri.
Waaw kay, maanaam boo xoolee sax yu bawal yi ak yu saalum yi daanaka ngay gis ne ñooy gën a dégg, am na ci ñoo xam ne déggante wuñ. Ngay ñëw ci pulaago am na ci, ba ci joolaa baynunku yi ak fooñ yi noonu la ñu amee kii. Teewul kenn séparé wu leen, mais nit ñi jóg di bëgg di taxaw di séparé nit ñi. Am ci yoo xam ne wolof yi ñu ngi koy dund. Moo tax man yu mel nii ak lu mu doon doon sama jigéen du ma ko bàyyi mu kii. Beneen bi muy koor gi, gisati Cheikh Omar Diagne mu ñëw taxaw yàq ak yàq lu nekk royaume wolof yi ci lu dul dëgg, lu tegewul fenn. Lii xew nii yooyu nag jàll na, comme li ñu def ay Aliou Top ñi, ku ko fi defati, quand même que Ahmed Khalifa Niass def na ko, ku ko fi defati du ma yem ci tontu la. Bu fekkee ne plainte la rek bay boo nañ xam ne nii ñu def Aliou Top te ñu yegg, bu boobaa bi buñ loratee wolof yi ci côté seen culture wala ne leen amul wala seen histoire wala saaga leen comme li fi Penda Ba doon def wala keneen ak keneen, danañ jóg xool lu ci justice di def ba xam justice deux poids deux mesures dafa am wala buy saboté daa am. Loolu la ñuy xaar. Moo taxoon ce n'est rien de personnel. Fa Aïdara man gisante na ak yaayam, jàpp naa ne sax wolof la yaayam. Bon, ci ni ma ko gisee wolof yi leer lay wax, même Aïdara bi mu sant dégg naa que pël la, mais yooyu du problème ci réew mi. Mais daal nañu wegante yépp yoo xam ne dafa jëm ci li ñu koy xool di ko xoolaat moo gën a rafet.
Bon, ñu continuer ba tey si 4 avril bi nga xam ne amoon na tey. Gis nañ défilé bi nu mu demee, ñenn ñi sax maa ngi doon gis ñu filmer di tooñ ñi nga xam ne mooy force de l'ordre yi. Complice bi nga xam ne am na seen diggante ak patriote yi, ndax souvent boo xoolee manifestation yi sax bu mu tàng-tàng bu jeexee après dañuy kaf seen biir. Gis nañ aussi ki nga xam ne mooy premier ministre bu président ñëwee bu mu koy accueillir. Foule bi jóg bi nga xam ne jóg nañ ko di leen, xam nga, di leen kii quoi, di leen applaudir et tout ça.
Non, sénégalais dañoo baax, nit ñi dañu baax. Xam nga li may wax rek, Macky ñu jaxase woon rek, waaye ñun ak ñoom benn lañ. Force de l'ordre yi ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen ko souhaiter, ndax nag avant muy doon feetu kenn, feetu ku ne la. Mais nag dama gis ne souveraineté, ni ko président waxee démb, Muy ci suñu armée, waaye alimentaire ak ci leneen ak leneen loo xam ne lu ci nekk mën nga ko wax. Waaye bu ñu xoolee ci li nga xam ne mooy suñu benn wax bu professeur Sakhir Thiam waxoon, taggoon ci suñu armée, xam naa loolu moom dafay doon loo xam ne dama koy bëgg saa su nekk di ko indi, ndax daf leen ci njukkal njukkal boo xam ne damay bëgg di ko dégg muy sedd seen xol bu baax a baax a baax. Ma doo ko ñëw ci li ñuy wax.
Ku sàlloo jàmbaar, ndam ak jaloore ñoo tax ñu ma ne ku sàlloo jàmbaar, ndam ak jaloore ñoo tax ñu naw la, fonk la, ngay ku baax ci mi réew. Dees nuy rey, dees nu toroxal, bàkk wu gàtt waa ngoog diisul ciw làmmiñ, diis gan ak jom ci xol. Jom tax na jàmbaar jomb gàcce. Ca maam yaak maamaat yi ba tey déggan gàcce la sidditi ràbbaske bind ko ci xol yi. Jàmbaar pour sa weñ gu ñuul donte muy saas mën xeex fafal naawu rëbb naawaan bu bokki njum la nga ko rajaxe tëw ko moo di dànn dina kër ñay weñ di raan gi ninki nank ak làmmiñu safaraam randi xare gu sor di xax tandiku ci teeru bay lumbi xal wet gi riir ni dënnu lu mu falaxe daan du ko tee dikk daan. Moo waane ci xareb ngaa déew mën na bëre yàgg na cosaan lee. Jàmbaar nand na kor ba neen ak bu bopp ba dëxëñ tooke saxaar say faat. Jàmbaaroo jàmbaar, sa doole sa xaralo taxuñu nga xiifu nguur ba koy foqati. Xam nga ne lël bi mooy sa ngàngunaay. Jàmbaar du sàmm bi fàdd jur gi, def nañu la kaaraangeek yaakaar sunu sa deret les suubee benn soru raaya bi nga yoolu ngir Sénégal gi te naan kenn du jaare bëj gànnaar bi ñu siif. Bañ nañu ku taal bëj siin di tas benn réew mi. Penku bi gaynde sibi gaa ngi yëmm, saw bi gaynde géej gaa ngi njaane, te lépp ci liccin ngi la tiim. Kenn du la bett, yaa nuy fàttali ne lu la bett mën la. Jàmbaar sax dañuy yokkal fuug na dex, xàll na yoon, fay na daay, tabax na jàngu. Jàmbaaroo jàmbaar.
Muy lu am solo ñu rendre leen hommage suñu jàmbaar yooyu. Mu ne sa doole taxul nga xiif nguur ba koy foqati. Jàmbaar fuug nag dex, xàllu naw yoon, tabax nay jàngu. Te muy dëgg, tey boo gisee défilé bi yooyu yëpp génne nañ ko ci, muy lu ama am solo ci suñuy soldaar. Waaye aspect culturel bi, Sénégal li mu dëxëñ ci culture am, tey da ngay seetaan ne dafa mel ni tey la ñuy doog a défilé dëgg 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 buy wane ne dañu indépendant. Dafa mel ni tey lañ koy doog a def, parce que bi ñu jaaree tey nga mën a gis kuñ lay wax Alboury Biram Penda Ndiémé, man laa nga mën caa gis Lat Sukaabe wala Makoddu Yande Mberu wala Lat Joor Ngone Latir Jóob wala Aline Sitoé Diatta wala sax Almaami Abdou Khadir Kane wala Maba Jaxu Jeey Ba wala ñi nga xam ne mooy Buur Saalum, Buur Siin, Famak. Tey daal nga gis ne Sénégal lu ci nekk la mu baaxle, ba ci na nga xamee ne pecc mi yiw rafet, ba ci majorette yi nga xam ne daanaka dungu lañ daan xaw a def sax, tey da ngay gis ne dañ koo yiwal ba mu yiw. Te moo ne day ay gone yu ndaw ñoo nekk tey boo ko xoolee ci at ñoo gën a féete ndaw, tey ñoo jiite. Te loolu muy am solo. Ñuy wax rek suñu majorette yi bu beneen muy gën a wàcc, tey rafet na waaye nay gën a yiw rek, loolu mooy li gën a am solo. Maa ngi nii bi may seetaan tey dama ñëwaat di revisiter waat surtout département yi ak régions yi, surtout région de Louga, ni ñuy dundalee culture bi, surtout culture wolof. Te tey aspect boobu da ngay ñëw sax, da ngay dem ba mu yàgg da ci Sénégal da ngay ñëw mel ni wolof amul culture. Booy xool li ñuy wax sax, xam nga à la place, xam nga lébu yi nag il nous représente dignement, même bu fekkee ne loolu. Mais tey sax gisoo tey ñu def leen nga xam ne benn instant comme tey niñ doon gisee, loolu rek moo xaw a manqué. Muy lu rafet nag loo xam ne mën na nekk à la place loolu sax majorité yi mën nañ ko def, muy loo xam ne daal liñ ci def ren, innové ko ren, na gën a yokk, gën a kii, parce que Sénégal loolu lay baax le, kenn ku nekk xam fu nekk la fa baax, ñu xam ne bu dee jàmbaar rek duñ jéggaani la almaami ya def ci Fuuta ak Koli Tengala ak yooyu yëpp andil. Waaye bu boobaa nag jëlal diggante dammeel ya ak teeñ ya, Ak buur baya ñu defum diiraan rek ñu ne 33 dammeel yaa ngi nii ak nangami teeñ yi ñu ñi nekk dammeel teeñ yàqul dara. Sénégal ko moom buñ nëbbal kenn lenn na lépp feeñ rek ñu xam ne suñu richesse culturelle bi nga xam ne moom la ñu am. Gis nga da ngay xool artiste bu mel ni Youssou Ndour, boo xoolee li ko gën a may longévité surtout mook Baaba Maal dañu ancré wu ci seen culture. Pourtant am nañ ay nawle yu nekk ci yenn réew yi du ma tudd menn. Longévité bi nga xam ne tey yaa ngi koy gis ci Baaba Maal, suñu mag ñu bëri ñu fi nekkoon naa ñoom ni ngay gisee ñu nekk di kii seen kii yàgg te loolu maa ngi ciy ñaax ku mel ni Wally Seck wala yeneen gone yi nga xam ne loolu ñu gën a jël aspect culturel bi bala ngaa yóotu fi nga joggi daa war a dëgër. Xam nga ku mel ni Youssou Ndour bu la wayalee sagar gaalaale yëngul mbir feeñ na ak nam koy mën a waxee, wala Thione Seck ci ay wayam rek defar na réew nga xam ne ci wàllu civisme, ci wàllu code de la route lim ci way ci dawal bul caaxaan, waaye ci li mu wax ci waaraate xutba li may wax Thione Seck da nga ko déglu sax. Man am na wayu Thione Seck yu may déglu yoo xam ne am na baas yu ma gënal fanaan ci ay gàmmu, wax ja na muy amee njariñ. Xoolal li mu wax ci Balago, mu ne boo gisee bee jaaw na la wóor ne mooy tóor tóoru dee, su dee amul woon màggat ñi mere Yàlla ndax gudd fan ba naax ba ñu lay weer ci naaj ragalatoo dee. Ci noonu lay waxee bu jinax doon tox cigarette kon bureau yi mooy du lu la neex wax du la neex def du maa tey. Mu wax ne foofu bu jinax doon tox cigarette kon bureau yi ak marché yi lakkandoo, parce que bureau yi ay nit a fa nekk, mais nit bu nitewut yaay raw kaña yaay raw jinax. Mu waxaat ci àdduwaat ci woyoo ba tey loo njëkke wut te doo ko mujjee soo ca aayalee rafetal ko. Président Diomaye ni mu ko rafetale nii rafet na gën a rafet te gone yi géwël yi dem jànki. Man ñi ma gën a mere ci réew mi mooy ñi nga xam ne tey suñu aasu papa ñi ma mat papa te transmettre lu ñu yor. Ma am na ci ñoo xam ne yaakaar nañ ne géwël daal daakaande bu saf wala nangam ak nangam, ñoom suñ borom daf leen a may loo xam ne tey bu ñu ko joué dëggantaan tey ba pare nag ñu bañ a complexé. Gis nga pays yu bëri di natt seen bopp tey ki am expérience tey doon magam géwël moo xam ne historien la, kooku war nañ ko doté ay diplôme yoo xam ne parce que am na équivalent wu yenn diplôme communication yoo xam ne ni am na ñoo xam ne jàng nañ communication bu ñu waxee nga ne accam, mais bu magam géwël taxawoon fii tey wax la fi nga jëm wala wax li nga war a wax nam koy waxee nam koy jekkoo maar day taal dafa rafet. Ku mel ni Mbay Peex tey ci kiiwu tey moo yàpp pal la xam rek, waaye bu fekkoon ne nam taxaw ba mu waroon a taxaw taxawee na ko tey fee tey moo fay taxaw tey bi kii di romb mu ciy wax lam ca mën a wax tey Pape Faye dëgg la macha allah, mais ni ko Mbay Peex doon mënoon a waxee bu ko jekku woon du ni mel. Foofu nag laay exhorté gone yi géwël yi ñoom Amadou Mbay bu bekkaay ak ñeneen ñooñu noonu nañ dem jàngi doomi bër jàngil bëre yàgg-yàgg des na la ñam. Ñoom saa wolof ñii ngay dégg ñuy wax ci culture loo mënta dindi ci mboor mi muy histoire ak mbattit mi culture réew mu yàqu la rek ñi ko waroon a def tey di waxee ko ak xam-xam ah ñooñu tey comme Alaaji Mbaax Mbaay wala ba ci Taal Ngol Ngol wala ñoom professeur Samba Gueye tey loolu mi ngi bëgg a rafle. Ñi nga mën a gis noonu rek mooy daakaane sa grand boobu hey mbay di yooyu noonu dafa jeex. Nay tege ci xam-xam, wax ji baax na mais nay tege ci xam-xam. Man bu ma gisoon géwal gone géwal gu ma gën a jàng gën maa dégg histoire dootoo déggati saa wolof muy wax li parce que am na ñu ko war a wax, mais loolu dañ ko sàggane. Dañu am ay métiers yoo xam ne ay métiers noble la, lu mel ni uude tëgg ak yooyu. Boo demee tey loolu industrie la, wala communication tey industrie la, ni ko géwal bi peegee tey mënoon koo peege de temps moderne. Tëgg bi ñun fii benn mag tëgg na fi fetal ñu jàpp tëj ci kaso bi. Est-ce que bu fekkoon ne tëjuñ ko woon ci jamonoy Juuf bàyyi ko mu gën a expérimenter liggéeyam parce que neexul woon tubaab bi moo tax ñu jàpp tëj loolu noonu. Ana Matar Ba bu président militaire ak Kimia dem bay defar ci jamonoy Wàdd doon am ay marché gilet pare-balles ay voiture blindée. Macky Sall ñëw nangu marché di jox ay israélien ay marché ay Gavi Perez ak ay xaw ma nan Juan Perez ak ñu demee noonu, ñu leen jox ay marché armement ak ay petit boubé ak yooyu ne fi. Mais noo def ak uude bi ci wàllu tannerie yi loolu doon aar boo xam ne tey ni ci benn métier daal moo ci gën a rëcc muy métier tailleur. Suñ moom lànk na ñoom Papikos. Gis nga tey lii Ousmane Sadji rafet macha allah, sama chemise bii ma sol nii tey fii lañ ko ñawee. Man lu ma sol kaw ba suuf fii lañ ko ñawee. Su ma ci tegoon costume bee tey nga ne mooy loolu fii lañ ko ñawee. Muy lu am solo loo xam ne nii suñu culture la, lawbe yi ci yatt gi ak yu demee noonu.
Moo tax fii dañu war a revoiraat lu bari daal. Maa ngi exhorter nit ñi daal ñu gën a valoriser. Loolu tax ngay gis Sénégal ñu naan ay Moody's lay natt ay nangam. Ñun lu tee ci Afrique ñu am suñu ay propre nattukaay, suñuy baromètre, parce que dañu bàyyi lépp yow ni tubaab bi di gisee rek ñu bëgg a natt suñu bopp ci loolu. Te ñun loo xam-xam ma dem ba mu gën ñoo xam suñu bopp. Ñun ñoo war a gën a natt suñu bopp. En tout cas daal ci loolu laay exercer gars yi, di wax gars yi nañu wuti xam-xam.
Si sañse président maa ngi yaa ngi koy tudd. Gars yi dañoo wàcc suñu culture et tout ça. Boobulee 4 avril bi nga xam ne tey amoon na, maa ngi si doon gis ki nga xam ne mooy Azoura génnoon na aussi. Mu ngi doon wax que ni moom ki nga xam ne mooy président yónnee na ko su toll si 10 lettres invitation, mais ba nii may wax ak yow kooku tontuwu ko. Ba mu ngi doon génn mu koy xamal que ni yoon la mu bañ a fàtte ñi nga xam ne ñoo doon xeex xeex bi te ñoo ko jàppale tey ba ñu yegg fu ñu yegg.
Azoura maa ngi koy jaajëfal bu baax, mais nag parfois nit am na looy war a desal daal. Xam nga man bu ma xoolee rek taqoo gi muy wane ne moom la taqoo ak Ousmane Sonko te ñun ñu rafetlu ko, parce que lu mu ko jege jege it mooy rek lu am solo la. Waaye loolu waroon naa tax moom, parce que Ousmane nag moo joxoñ président Diomaye, te fekk président Diomaye mi ngi ci ginnaaw Sonko mi ngi fi am satisfaction. Man dama jàpp ne loolu war naa doy Azoura. Président Diomaye boo bind 18 millions sénégalais yëpp, ñooñu bu ko ci 1 million bindee, yow bala laa tontu balaa yegg si ci yow, wax dëgg Yàlla man gis naa ñeneen ñoo xam ne tey ñoo la gën a war a gën a seen yitte. Man jàpp naa ne yitte Azoura soxal na président wala nangam, waaye man xam naa leen. Am naa ci koo xam ne léegi rek mi mooy woo, ma ne ko ma xaar, koo xam ne ancien ambassadeur la, te li mu mën a jariñ Sénégal kenn xamul nu mu toll, mënta jot ba léegi, mënagut a jot président. Man gis naa koo xam ne moo président defante nañ, ñoo nekkoon, ñoo jege woon ay cellules, muy sénégalais bu baax boo xam ne dañ ko tooñ. Bi mu demee mi ngi nekk Chine tey, mi ngi fi indi, war fi indi ay partenaires yoo xam ne yu dul jeex yu mën a yokkal Sénégal. Am na ci koo xam ne sax partenaires yi mu am d'ailleurs sax cette place yi ngay gis ni ñu war ko renouveler, kooku la, te ba léegi mënagut a gis président de la République. Di ko nit ku baax, yàgg a may Pastef sax bi ñu tollee ci kii vacances agricoles patriotiques VAP. Man nga xam ne sama loxo bii la ko teg, man maa ko jébbal président tey, parce que Ousmane Sonko laa ko waroon a jébbal. Waaye bi ma ko waree jox Ousmane Sonko, Diomaye moo président Diomaye moo ñëw. Maa ngi koy tooñ sax naan ko jamono boobu, ma naan ko ah Sonko ñëwul de, Diomaye laa, Diomaye mooy ñëw de. Moom ci kàddoom mu ne ma Diomaye mooy Sonko. Li ma lay wax nii ça date de 2020 boobu la ma waxoon baat bi, Diomaye mooy Sonko. Man ma jox président Diomaye mbir mi, mu réceptionné ko. Xam nga lu mu ma wax ci booba ñekk?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi ngi nii.
Waaye tey boo ma laajoon tey kan laay bëgg a gën a niru ci politique bu Sénégal.
Donc foog naa ne li ñu mën mooy jaajëfal waa Pastef Chine yëpp, mais di jaare ci yéen tamit di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ay militant Pastef lañ ci biir diaspora bi, di jaajëfal bépp militant Pastef aussi fii ci Sénégal, parce que lii mu ngi dugg ci cadre vacances agricoles patriotiques yi, mais tool ya fii lañ nekk, tool yi fii lañ nekk, ndax suuf suñuy béy mënuñu ko importer, mënuñu ko tamit exporter pour gars yi gëj a laal ileer yi nekk Chine wala ñu nekk Canada mën a ñëw ba ñu xool fan lañ mëne ci waar wa. Ci waxu waa ji nag dafa am lu bari loo xamante ne feeñ na ci, mooy au delà machines yi liñ ci mën a jëfandikoo, transfert de technologie bu mu ciy xalaat. Moo tax waa ji moom xaw ma fan lay, depuis quand la nekk PDS, waaye discours bi may dégg nii, waaw, li may dégg muy direeku di ñëw, foog naa ne Pastef lay mujjee. Xam naa daal saaray Pastef daal tari tari na ko ba mu mokk rumbax, waaye jàng na ko ba mu mokk rumbax te mu ngi koy tari. Donc transfert de technologie boobu.
Maanaam lii ki nga xam ne moo leen mayoon matériel agricole boobu ci turu Pastef Chine, kooku mi ngi Sénégal fan yi, pourtant gisagul président Diomaye. Kañ la bindoon lettre? Te kooku xaaru dafa ci boole di sensibiliser ñi nekk ci diaspora bi. Mu ne kenn ku nekk jarul ngay xool lu la état di defal, mais loo war a mën a def, partenaire yu nga mën a am. Te loolu bokk na ci li Sonko gëm, mas ko koo wax, mu wax ma ko moom, mu ne dana ko ku mën a am partenaire Boo indi. Waaye lii l'essentiel mooy sénégalais yi ñoo ci war a jiitu, mooy buñ ñëwee nañ fexe ba bu ci sénégalais moom waru cee yées le 50%, su amul 80 yi sax ak yooyu. Te loolu mën na nekk ay sénégalais yoo xam ne am na. Tey fexe na ba indi ay partenaires yoo xam ne keroog ay matériel agricole yii ma joxoon noonu ci jamono boobu, am na ci yu ci àndaale yoo xam ne ay mini tracteur wala yoo xam ne da nga koy comme genre sous forme comme scooter, am yoo xam ne sax da nga koy boot ci di góob gub ay semoir yuy labourer ci loo xam ne 600 000 francs moo ci gën a seer. Am na ci yoo xam ne 600 000 francs la, yii 400 000, 350 000, 500 000. Loolu kooku noonu loolu mu def, mais Azoura waru nangu ko gën koo gore. Yow nekkal ci li nga war a nekk rek. Man dama jàpp ne yow fekk Sonko mi ngi am satisfaction ci président Diomaye, mais war nga ko am ba noppi di ñu xaw a kii daal tuuti.
Defaraat waxam quoi, parce que moom day wax day mel ni comme si moom xeex bi moo ko xeex te
Voilà. Te nag wax dëgg Yàlla, man du ma xeebal kenn loo def ci xeex bi. Man xam naa, mais xam naa ay nit yu ci faatu. Man am na loo xam boo koy wax dama naan ana wàllu waa alaaxira.
surtout loolu.
Parfois nañu xam raison garder quoi, xaw a mën a kii, te xam ne ku nekk war nga defar sa bopp ba buñ la xoolee gis na projet buy dox la. Kenn waru laa xool naan accam. Te am na loo xam ne arrogance lay xaw a niru benn instant, te loolu moo xañ.
Waaw, parce que moom day wax di menacer quoi.
Non, menacé boo ko defee ak yooyu, yow boo menacé nit, li gën a bon ci àdduna mooy menace. Gis nga, man su ma la waroon a def dara damay jóg dem def la ko. Mais boo menacé nit koo xam ne, rawatina koo xam ne ñëpp a ko jéppi wala ñu bëree ko jéppi, ñim tooñ bari sikk, mais yow ñi nga ko seqal sax jàkkaarloo moom tem fare ak ñoom, ñooñu mën nañ koo rey sax pour géeñ la ko.
Waaw.
Na arrêté yooyu, dafa am loo xam ne fii la ci bopp bi. Loolu nag damay gën a ñaan Sare Moustapha Ndiak Sare, école du parti boobu muy yor war na ko doxal nag, wala mu wut ñu ko doxal. Bu dee daf ministre, fonction ministre bi adéquat, déggoowul ak boobu di doxalaale daaray Cheikh Anta jooju, na délégué, parce que loolu bari nañu ko soxla woo. Ku mel ni Assoura soxla woon na loolu torop, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ak yooyu daal. Parfois bon, Yàlla na Yàlla yii yëpp daal ci kanam tuuti dootoo fi nekkati. Yow soxla woo sax di daw ci audience wala nangam ak nangam pour kenn wala nangam. Man amul kenn ku may rang, suñ borom dama ko iñaane. Ousmane am naa lu mu néew néew bi ñu faloog léegi, lu mu néew néew ñett jotaay ba ñeent, su ma juumul ñett yoo xam ne amul benn bu ma jóg jox ko loxo, parce que damaa xam ne yàkkamtiwuma ko. Te pourtant mënoon naa jóg jox ko loxo comme ni ko ñeneen ñi di joxe loxo wala nangam naa li ma kii daal, fekk mi ngi ci li ko war, mi ngi ci li mu nekk, man ça me suffit largement. Jotaay nag ñëw bokk ci jotaay bi, ñu xam ne nit ñi teew nañ, loolu rek moo may yóbbu, parce que loolu laay participer. Mais quant à gis ko wala nangam nangam ak yooyu, néew ma bëgguma ko gis de, bëgg naa ko de, mais doon lu ma yàkkamti. Dama jàpp ne kenn ku nekk bi nga defee li nga war a def ba noppi, bis booy gisante kilifa gi kenn du ne ko diwa ngi nii. Te loolu la ñëpp, muy président Diomaye ak moom ak keneen ak keneen ñëpp. Avec bi ñuy jóg di dem, man jàpp naa ne Azoura réew mee taxoon muy jóg di dem, mais du bëti Sonko yu rafet wala mën a sañseem wala dara. Loolu nag da ngay fexe bañ cee gis sa bopp, parce que ku naagu daagu, te ku daagu ñu dem romb la. Am na foo xam ne yaa ngi fa toog njëkk, yow ku mën a jot ci Ousmane Sonko looy doyee président Diomaye di ci sonn ak yi demee noonu. Am na ñoo xam ne tey ne ci gis Sonko, yow nga man bu taxawee fii léegi nga taxaw wettali ko, loolu mu ci am na ko sant Yàlla daal. Liñ mën a sant Yàlla dafa bari. Li Njaga Mbay waxoon rek, njàmbat li fi war ab jullit fekkee ko ko teg, comme yaa ngi ko fekkee. Ana ñi dee menace la capricieuse day Sonko day xam naa ràññee na la de, waaye ràññee woon na ko de, te tey mi ngi nii mënut a koo gis ndax mi ngi ci biir suuf.
Waaw, loolu
Da nga ni bu la fekkoon ci biir suuf doo fi nekk di ko jàmbat, nekk gi nga fa nekk moo tax ngay jàmbat. Am na ñu kuuñ, dëgg la sonn nga ci nag, mais am na ñu ci sonn de, am na ñu ci perte ay seen liggéey, ay millions yu dul jeex, te am nañ satisfaction. Président Diomaye nañ ko sakkanal daal, nañ ko sakkanal te di ko ñaanal. Soxlawul ay nit yu koy gis di ko wettali lu bëri. Beneen bi mooy li mu koy soxlaa, mais demal day ko benn ministre wala nga day ko keneen ak keneen ak keneen. Man laa la wax, na koo xam ne li njariñ li mën a indil Sénégal, loolu rek mënoon naa tax man may wër pour fexe am audience, pour fexe président recevoir ko. Te Yàlla xam na ne tey buñ ne ma woon man ngay recevoir, président war maa recevoir ak kooku ne kenn la ciy recevoir, ma joxañ mu recevoir ko, parce que xam naa njariñ lim ko mën a indil, mënu ma ko indil lu ni toll.
Bon, ñu daanelee si kaaw ki nga xam ne mooy Mamour Mbaye.
Mbaaye kooku ab bëgg ceeb la, xam nga mbaayeen la, da nga koy comprendre rek. Dañoo laal kii yam daal, loolu mooy sago. Maam li daal Azura da koo xaw a dal quoi. Xam nga am na nit ñoo xam ne li ñuy wolof di wax, maanaam li ñuy wax rek naan xarit bu dof noonu bu yeewu da koo gën daal. Xam nga sago dafa baax, mooy xol. Sago nag mooy nga ànd ak sa xel te bañ a topp sa xol. Xol moom du jàngat, du analyser, day bëgg mbaa mu bañ. Xel mi nag moo koy kii ak yooyu. Parfois da ngay relativiser neen nit ki du dañ koy tudd rek nga jóg. Moom moo jóg, ma kii muy défendre moo jóg wax lu mu warut wax, daanaka mel ni dafa menacé. Gars yi tontu ko, yow nga jóg taxaw di menacé que def lii laay waxati. Moom mi ngi noonu menacé làmmiñu daara wala yooyu ak yooyu ñu mel noonu rek. Daanaka ministre de la justice mënoon ngaa xëy sax procureur woolu la boobu quoi, ñu naan non dafa contre kii wala day favoriser patriotes yi wala nangam, te alors que booy xool sax patriotes yi daanaka niñ leen di jàppee di leen persécuter sax defuñ ko ñeneen ñi. Xoolal rek arrestation musclée bi ñu demoon di arrêté borom réew mi, te pourtant ñii ma lay wax fii ay Ardo Ñing, Ardo Ñing woolu nañ ko muy wër di wër di tendeefal naan damaa xamoon ne bu ma wuy ji woon vendredi dañ may téye wala nangam, yaay kan ba buñ la convoqué wala nangam na nga def, te pourtant kenn jëliwu ko. Mais borom réew mi dañu yegg si këram, jabaram kii daanaka doon jigéen nga xam ne lu ne mën naa am, xam nga dugg jël ko jëlaale rakkam, te ñi ngi bàyyi ay nit yoo xam ne lu leen neex wax. Yenn yi dafa ëpp daal. Nañu delloo si suñu xel. Maam Mor Mbaye ndeysaan tey sànq daf ma woo, fekk na laal naa ko bu yàgg moo tax te bëgguma koo laalaat daal. 20 minutes def daj ko mu wax, ma ne ko nag yaa tooñ, yow mënoo taxaw. Ma ne ko mu ne ma ah yow xam nga nangam, ma ne ko sa waay yow loo tëkkoo nangam nangam, ma ne ko wax naa la lu mel ni luy tàkk te mu ne boo ma saaga woon sax du tee ma woo la. Bon xam nga loolu mooy Sénégal quoi, mënoo te ñëpp. Loolu ñun dañoo ku nekk am nga foo kii ak nit. Xam nga man nit ki ma ak kalam rek lu ne mën nga ko. Moo tax maa ngi fàttaliku 2019 bi gars yi joxe verdict bi, nu mu tuddati, Badio Camara ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Badio Camara ak Pape Sakho, yaakaar naa siis bi santoon Sakho ak kii nu mu tuddati siis Demba Kandji, kii nekkoon cour d'appel, kii nekkoon conseil constitutionnel, kële am leneen lu mu nekkoon. Ma boole leen ñoom ñëpp, mer mi ma mer sippi leen ko. Mais boobu maa ngi ko teg ci kal rek. Suñ ma yóbbu woon it ma ne leen du ngeen dara, bëgg ceeb ñii war nañ maa indi fii nangam nangam, gën leen a xuli. Foofu rek laa ko tegoon. Pourtant ñeneen a nga fa woon te tudduma leen, mais ñooñu laa tudd. Suñ ma bëggoon a jàpp ko porter plainte, ma ne leen yéen de yéen a ñàkk ñoom war a mën a yegg ci di convoquer ku sant Sakho, di convoquer ab Cissé wala Kanji Kanji ku sant Kanji wala nangam. Loolu la, mënuñoo te ñëpp. Sant Yàlla, loolu mooy Sénégal.
Mu bàyyi la nga tëj émission bi.
Man nag non, di leen sant rek, jërëjëf. Jërëjëf.